Maaleykum mbokki Kéwoulo TV, ñu ngi fii ci garage bu Bignona. Comme ni ngeen ko xamee rek, l'actualité oblige, fi nga xamante ne mooy affaire Boffa Bayotte bi nga xamante ne 25 personnes lañ fa tëjoon. Ja bàyyi na ba mu des ñaari nit ñoo xamante ne dañ leen di tëj ci seen biiri dund. Loolu lañ ñëwoon ñëw fii nag pour laaj waa population bi tamit, ñoom tamit lan la ñu xalaat ci verdict boobule.
Bon, man nag, man daal sama xalaat man mooy affaire Boffa Bayotte bi, ñun ñëpp on le déplore quoi, vraiment, ndax rey ay nit moom, rey ay nit dafa metti quoi, c'est la pire des choses quoi, vraiment. Mais bon, li justice bi rendre tey, vraiment ñun ñëpp, bon, am nañu mbetteel quoi, parce que man, comme man personnellement, man Omar Ampoy Badiane xam naa ko, je l'ai connu depuis tout petit quoi, bi may nekk xale, moo ma yoroon scout musulman Lyndiane, yaa may dégg. Waaw, mais man, bon, je pensais que ñu def crime bi ci boppam, ñu def crime bi ci boppam, vraiment ñooñu ñoo war wut dem jàppale, parce que vraiment yaakaar naa ñooñu ñooy les plus concernés, mais bon. Waaw. Lan laa xam ci moom? Vraiment, man li ma xamoon ci moom bu may nekk xale mooy, bon, nit ku yiw la quoi, vraiment, parce que man moo ñu yoroon scout musulman quoi, moo ñu yoroon scout musulman, nit ku yiw vraiment, et puis ku responsable vraiment. Man, bon, am naa lu ma metti quoi, parce que bon, génnewu ma ko lool, wax dëgg Yàlla. Mais nag justice moom, wax dëgg Yàlla, justice justice la. Mais man j'aurais préféré les concernés sax ñu rendi nit ñi, dañ leen war a fexe ba ñu jàpp leen, loolu mooy yoon quoi.
Ibrahima Seye, dañoo bëggoon xam tey verdict bi tombé na fee ci Ziguinchor. Li nga xamante ne mooy affaire Boffa Bayotte bi. 25 personnes lañ teyoon jàpp la ñu jàppoon. Bàyyi nañu bàyyi ba mu des ñett. Ñett yooyu nag, kii di journaliste bi René Capain Bassène ci la bokk. Yow, lan nga xalaat ci mbir moomu?
Waaw, mbir mi daal, pour jàmm am daal si Casamance, Sénégal, fépp fépp, ñooñu na leen bàyyi, xam ne luy am am na ba kenn xamul kan moo ko def. Te nit moom mënoo koo jàpp si li nga xam ne wóoru la daal, nga tëj ko te mu yor njaboot, affaire yooyu. Bu ñu bëggee jàmm am, ku nekk nañ la bàyyi nga ñibbi sa kër te ñu yéeneente jàmm, ñëpp nekk benn, parce que réew moom amul kii joolaa la ak saraxule. Fii la yam, Sénégal rek moo am loolu, mais yeneen dëkk yi amul loolu. Tubaab yi ñoo ñu gën a xonq, mais dañoo ku ñu gis nit ñi ñuul dañ fay dem di liggéey, du ñu am benn problème. Mais ñun ñu am suñu réew bu mag, bëriwuñu ba pare nag xiiroo ŋaayoo bi nekk fi, te xiiroo ŋaayoo day delloo dëkk ginnaaw daal. Loolu mooy problème bi yow.
Ñi ñuy war a jàpp ci boppam, ñoom la ñu war a jàpp, mooy ñi rendi ñooñu noonu la ñu war a jàpp. Ñi ñu war a jàpp ba tey jàpp ñu leen. Pour man ñi ñu war a jàpp ba tey jàpp ñu leen quoi, mooy ñu rendi ñooñu dañ leen war a jàpp. Waaw, ndax ñooñu ñoo lay concerné, ñooñu ñoo rendi, waaw.
Jàmm am ak ñi ñu reyoon noonu. Presque 13 personnes ñu rey ci àll ba.
Waaw.
Ñooñu, ils ont droit à justice, non? Am nañ droit di am justice.
Waaw, am nañ droit, waaw.
Waaw, léegi bu ñu leen di bàyyee yëpp te enquête bi leeragul, loolu tamit loo ci xalaat?
Mais bu dee lu ñu expliqué, ñoom amuñu preuve. Xam nga nit waroo ko tëj ci li nga xam ne amoo preuve. Ñoom gisuñu leen mu wóor ni ñoom ñoo rey, ñoom si affaire bi lañ bokk. Loolu mooy problème bi. Bu fekkoon dafa am ñu ñëw témoin na gis nañ leen, ñooñu moom war nañ leen téye, garder leen daa ba affaire bi leer, ñu bàyyi leen. Mais nag mënoo tëj nit rek giru dundam, ngay def enquête bi nga xam ne xamoo kañ lay jeex, te wóoru la ndax ñoom si affaire bi lañ bokk wala bokkuñu si. Loolu mooy problème bi. Waaw, man daal su ma sañoon ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër ba ñu am lu leer, parce que nit mënoo ko garder te mu wóor ni ndax moo def lii wala defu ko. Loolu mooy problème. Chaque jour nga gis nit ñu accusé ko mu rey nit, ñu ne ko yaa ko rey, fekk rey ko, ñu téye la, tëj la 2 ans, dem ba si biir xam ne reyoo ko, mais yow yaay perte. Est-ce que daañu la fay 2 ans yi la tëj? Bu dee Sénégal duñ la ko fay, te nga yor njaboot, dafa metti.
Mais ma bàyyi nañ, am na ñu ñu bàyyi.
Waaw, ñu ñu bàyyi.
Ñu ñu jàpp noonu, peut-être xëy na ñoom ñoo ko def peut-être.
Mais est-ce que am nañu preuve ne ñoom ñoo ko def? Loolu mooy problème bi. Bu leen leeree ne ñoo def loolu moom, normalement ku def dara moom dañ la war a def dara. Mais bu leen wóor ne leeru leen, mais na leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, parce que dañoo yor njaboot te dafa am ñu leen yaakaar.
Comme ni ngeen ko gisee rek, kenn ku ci nekk laaj nañ la sa xalaat. Ñi ñu jot a jot nag, ñeneen ñi naan nañ leen di bàyyi, ñeneen ñi naan il faut que justice soit faite. Fii lañ leen yemaloon ak yéen nag ci laaju bos bi, ba beneen yoon incha Allah.